Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Waly Diouf Bodian, di directeur général bu port autonome bu Dakar, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne waa parti bi di APR yéene woon waa parti bi di Pastef te di ko doon jéem te mujjut a sorti ginnaaw ba fi président Macky Sall nekk woon ci bopp réew mi, te moo doon ñu doon jéem a dissoudre parti bii di Pastef, ne li ni mel dina am léegi ci lu yàggu dara ci parti bii di APR. Ne lu sabab lu tax mu yëkkati kàddu yooyee moom mooy que ne ginnaaw bu ñu fi dugalee ba daal di fi adopté loi interprétative biñ na ma amal jëmale ko ci loi d'amnistie bi, ne si ginnaaw li ni mel dinañ daal di amal ay enquête daal di koy jëmale si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régime président Macky Sall te di daan boom Sénégal yi. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne gisoon nañ ay vidéo si yi nga xam ne dañoo gisoon ay nervi, te nervi yooyee ci ay permanence APR lañ doon dugg ginnaaw buñ boomee woon Sénégal yi ba noppi. Donc ne buñ amalee ay enquête approfondie jëmale ko si ñi nga xam ne ñoo doon boom Sénégalais yi ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024, ne lu leer ba am moom mooy que ne dinañ daal di am ay preuve implication wu parti bii di APR bi nga xam ne ñoom ñoo doon fournir matériel logistique nervi yi, te nervi yi ñoom ñoo doon boom Sénégalais yi ci événement politique yi fi daan am. Donc ne kon dinañ daal di mën a sukkandiku ci ay base légale daal di dissoudre parti bii di APR ci réewu Sénégal ba parti bu nuroog moom dootul amati mukk ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port yëkkati daal di koy jëmale ci parti bii di APR. Ginnaaw li ni mel, kii di Ngoné Saliou Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba waa FDR, Front pour la résistance de la démocratie et de la République, demee woon démb daal di seeti Serigne Mountakha Mbacké ca Touba, te si li ni mel kii di Modou Diagne Fada yëkkati woon foofee ay kàddu daal di wax que ne gouvernement bu bees bi am nañ lu tolloog at ci boppu réew mi, waaye ku doon xayma liñ fi amal ci akub bilan di nga gis que ne ñooñee zéro bilan lañ fi daal di amal, ndax sampuñ fi benn infrastructure te amaluñ fi tamit benn jéego bi nga xam ne mun naa suqali réewu Sénégal. Nee nag ñooñee xoxalaate, tiiñalaate ak tëjaate lañ nekkee ci bopp réew mi, loolu rek moom mooy seen bilan. Te waxoon na tamit kookee di Serigne Mountakha Mbacké que ne waa opposition bi dinañ amal akum ngandam manifestation ginnaaw bañ amalee Korité ba noppi ngir daal di ñaxtu jëmale ko ci ñaawteef yi nga xam ne moom la régime bu bees bi di amal. Ginnaaw ba kookee di Modou Diagne Fada yëkkatee kàddu yooyu nag, kii di Ngoné Saliou Diop daal dina ko siy tontu. Kookee di Ngoné Saliou Diop ne waa opposition bi tiit ak ragal rek moom moo leen jàpp, moom moo tax ñuy daw ci kilifa diine yi di fa sàkku ndimbal ba noppi di sosal gouvernement bu bees bi. Waaye nee nag taxawaayu premier ministre bi di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee ci opposition bi lañ waroon a amal, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi amul nu ko président Macky Sall jaayewul woon doole, amul nuñ ko fi tooñeewul woon, te musut woon a takk ay dàllam dem seeti benn kilifa diine ne dafay daal di boole, ndax daa waxoon que ne ay defante politique moom du ci dem ci benn kilifa diine yëkkati ay kàddu di la ci sonal, ndax ne kilifa diine yi dañoo jàpp te si luñ nekk moom mooy jëmale réew mi kanam. Waaye nee nag opposition bi nga xam ne ay tàppet kese ñoom ñoo ci daal di nekk, ndax ne ki leen jiite sax di président Macky Sall ginnaaw ba ko fi Abdoulaye Wade bëggoonee tëjee moom dafa njëkkoon a daw daal di seeti kilifa diine yi. Donc ne c'est normal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk tamit buñ amee lu leen xaw a tiital rek dañuy daw daal di dem ci kilifa diine yi di boole ji mel ni xale bi nga xam ne ay parents dañ koo dig ay dóor bu ñu bisee ci kër gi. Ginnaaw li ni mel, kii di Madiambal Diagne di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne kii di Moustapha Ndiek Sarré di ministre porte-parole yëkkati woon na ko daal di wax que ne kii di Moustapha Ba dañ koo daal di rey ci ay circonstances yu trouble. Ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di xamal premier ministre bii di Ousmane Sonko que ne waa régime président Macky Sall dañoo amal ay falsification de chiffres budgétaires. Si li ni mel.
Kii di Madiambal Diagne ne kookee di Moustapha Ndiek Sarré, kàddu yooyee mu yëkkati day daal di weddi autorité française yi, ndax ne ginnaaw ba Moustapha Ba ñàkkee bakkanam ca Paris, ne autorité française yi dañoo fësaloon akub vidéo daal di wane que ne kookee di Moustapha Ba dafa xaru woon ci benn gaar foofee ca France. Donc ne bu Moustapha Ndiek Sarré mi nga xam ne moom mooy ministre porte-parole bu Sénégal yëkkatee ay kàddu daal di wax leneen, kon ne dafa daal di weddi bépp autorité bu daal di nekk foofee ca France. Ne nag kookee di Moustapha Ndiek Sarré ku war a def attention la, ndax ne kàddu yooyee muy yëkkati mun naa daal di yàq relation diplomatique bu daal di jaar ci réewu Sénégal ak réewu France. Kàddu yi ni mel la kii di Madiambal Diagne daal di yëkkati daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne Moustapha Ndiek Sarré di ministre porte-parole bu gouvernement bi yëkkati woon na ko daal di koy jëmale ci deewu Moustapha Ba bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre ci régime président Macky Sall, ginnaaw ba Amadou Ba bu Pastef yëkkatee ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko nataalu ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal la daal di taf ca biir bureau ma. Te lu ko sabab moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di bëgg ñu daal di sàmmonteek ba yoon daal di amal li nga xam ne moom la war a amal jëmale ko ci jëmm ñooñu nga xam ne dañoo daal di ñàkk seen bakkan, maanaam justice ñu daal di leen koy rendre. Ginnaaw ba kookee di Amadou Ba yëkkatee kàddu yooyee nag, kii di Zahra Iyane Thiam daal dina ci àddu. Kookee di Zahra Iyane Thiam ne jàngat bu mu amal daal di koy jëmal ci nataal bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di taf ci bureau ma, ne day gisee foofee que ne bépp ndogal bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dina ko daal di jël, da koy jëlee émotion, te ne akub nguur kenn du ko yoree ci émotion, ne nguur doo ko yor di jël ay décisions yi nga xam ne danga ciy xalaat ay nit yu daal di génn àdduna. Ne li ni mel boo ko defee rek mën na laa dugal ci nguuta gi nga xam ne da ngay dem ba à la fin da ngay gouverner ci populisme. Te ne li ni mel la premier ministre bi di Ousmane Sonko di amal actuellement ci réewu Sénégal. Te ne képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne daa am relation ak nataal boobee nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina koy jël daal di koy taf ci bureau bi. Te ne li ni mel moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko bépp ndogal bi nga xam ne na ko jël en tant que premier ministre da koy daal di amalee ak émotion, te ne nguur kenn du ko yoree ci ay émotion. Kàddu yi ni mel la kii di Zahra Iyane Thiam daal di yëkkati daal di koy jëmalee ci nataalu victime yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di taf ci bureau. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.